Woowule aaya ya 111, 11 la. Am na ci benn aaya bu am solo, alxuraan yépp am solo. Aaya ba comme saar bi nee naa la 111 la. Booy rëbb aaya boobu seetal 9 ak 10, 9 ak 10 ci saar bu ñuy wax suratul Isra, ñenn ñi ko wax suratu Bani Israil. Soo demee ci 9 ak 10, ku ci yor kaamil, aayaan ca boo xam ne moo jeexal bépp mbiru doomu aadama bu nar a texe ëllëg, ca ba mu juddoogul, ba ba mu juddoo, ba ba mu feree, ba ba mu magee, ba ba mu feebaree, ba ba mu sukuraatee, ba ba mu dogee, ba bañ ko jullee, ba bañ ko yenoo, ba bañ ko sallixee suuf waññeeku ba ko fa moom rek ak boromam. Mu retourné nag ñëw, aaya bi wax la yow yaay kan, wax la li la war ci sa bopp, wax la li la war ci sa alal, wax la li la war ci sa temps, wax la li la war ci sa dëkkaale, wax la li la war ci sa soxna, sa doom, sa mbokkam jullit, ak loo yor lu mu doon, ak sa séq gu yeewoo ci sa kër sax, àq dox na seen diggante. Kilifa gu mag bu ñu yaakaar ne na inna laa yaamuru bil adli wa ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Nee na bu alquran yemoon noonu képp sax mu doy, ndax amul benn aaya ci alquran bu mën a dajale lépp nit noonu te gàtte noonu, yu bonam ak yu baaxam. Juróom benn yëpp la Yàlla tudd. Ñett ñi da ko santaane bëgg ku ko def, ñett ñi def ko tere bañ ku ko def. Yi mu bëgg ku ko def nag, bëgg ko yem ci def ci dige teraanga yu rëy. Yi mu bañ ku ko def, bañu ko yem ci def ci tëkku ay duma yu foor. Waaye bali ci ihsaan, benn waay bu baax daf ne seen ihsaan nee na balaa ngaa bokk ci minal muhsiniina yi alquran di tagg, ñii daal Yàlla ne ñii daal ñooy ñi nga xam ne seenu jëfin rafetoon na. Nee na lim boobu doo ci mën a bokk, loo doon doon góor, doonte defante nga njekk droite te gauche, defere ko ci kanam ak ndeyjoor, kaw ak suuf, te ginaar goo yeewu manqué du tax nga bokk ci minal muhsinin. Waaw, sunu borom lakk na jullit bu jigéen bu doon góor. Lu tax mu lakk ko? Moo di muus mu mu yaroon, sàggane ko, utal ko kaas te du ko jox lekk. Muus mi génn lëbbi fàdd lekk fekk ko fa ba mu dee, Yàlla delloo ko jaamu Yàlla am lakk ko ngir muus. Ihsaan sunu borom dugal ne jigéen ju ñàkk diine, ju néew yiw àjjana. Lu ko ko may? Xaj bu mar, amul baax, amul teen, amul goj, mbooy mi jàpp ko, mu tàllal làmmiñ wi di yëkkat, di yëlxat, di yëlxat, ndaw si séen ko ci tàppi teen bi, xam ne dafa mar, mu ni musaram tareet, fas ko, ut kopp def ko baak, root wëgg xaj ba ca la demee àjjana.
Comme lakk nañu jullit ngir ñàkk a toppatoo muus, teral ku néew tiyaabo ngir toppatoo ab xaj, moo tax njëkk Yàlla soow ci lu bari. Imaamu Shafii ak Shibli, ku ci nekk martaba ba laa tax a àgg ci Yàlla ci bàyyi ma la jóge, defanteeg moom njëkk. Kii dafa romb muus moo xam ne jamono sedd la, mu naan kat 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 ci mbedd mi, mu xool ko yërëm ko. Muus mënu la jaaru, mënu la jënd dara, te am na rox, mu fab ko laxas ko ci cati jàllaabeem ba jant ba fenk, mu cëppeel ko mu dem. Ci la ko Yàlla ubbi mu àgg xaat ca place ehlilaay, ci la na garati yonent. Kii toog na di jàpp, sol manto bu bees bu war a jël 200 000 francs. Su mu toog, manto bi yiif lal lu yaa gannaawam, mu jàpp bay àggal, gestu nii seen muus mu tëdd ca cat la di nelaw, bugg la dog nelawi muus mi, di xool montoram ba waxtu yi bëgg a jeex te du yee muus mi, mu fab saat su bees na tàppit la muus mu tëdd ca manto bu bees ba, bàyyi ko moom dem julli. Moo tax ñu ne lu sa njëkk yaay yaa te bàyyi may ci kër gi, gestu waleen sa njëkk du mën a tudd ci doo mën a yéeg ci garaati ñi ñu tuddee waroon njëkk yi ëllëg. Aye boobu daf ko indi, mu ne nag suñ borom ay wax: inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Tees bango ba muy teeri daf ne xama fan de, xama ban bible, xama ban bouquin Yàllaay wax, waaye inna hada alqur'ana bii Muhammad yor muy seen bos di sunu bos boobu day moom yahdi dina tegte lillati jëm ci jikko ja nga xam ne ak yoon wa nga xam ne aqwamu moo gën a jub ci yoon wu doomu aadama suubu. Juróom benn point nag la ci wax jàll. Inna haazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Waxoon naa la sànq bi may tàmbali ne l'Israël ci la nekk ci 9 ak 10. Alquran ñëwul pour ngir arab, donte ci làmmiñi arab la wàccit, ñëwul ngir arab. Alquran ñëwul ngir pays màkk rek, donte fa la màkk wàcc. Alquran ñëwul pour at mi ne bi juddoo mu wàcc ci rek, déedéet, dafa ñëw pour xeet yépp, arab, ajam ci gàttal. Dafa ñëw pour réew mi yépp, màkk, Afrique pour gàttal. Dafa ñëw nar fee def, mu ngi nii di xeex di xeex ba xeex ak fukki siècle ak ñeent tër leen, nar a des di mbër mu ngembam dul saf ba ñu fi des ñépp jeex, mu door a romb fekk Yàlla. Ci melo boobu lay des ba faw. Moo lay won nag xaqida premièrement, yahdi lillati aqwamu fi l aqidati wa yahdi lillati aqwamu fi l ibadati wa yahdi lillati aqwamu fi taamuli wa yahdi lillati hiya aqwamu fi taamuli wa fi taaq wa fi alaiqi wa fi alaiqi wa fi alaiqi wa yahdi lillati hiya ahsanu fi lqashashi. Alquran la mën a guider nañuy gëme, wan leen limite gëm boo xam ne bu ko passé ngëm yàqu. Alquran la guider di la wan nañuy jaamoo, bu la bàyyi sa bopp nga jaamu njaamu wudul jëriñe. Alquran lay guider na ngay jëfanteeg koo dëkkal, la ko dale ci jabar ak doom ba ca jàmm, su la bàyyee nga jaar fu jaaruwul.
Xasan Borom Alquran bañ na ba wax la ci suuratu Yaasin ne li yunzira man kaana hayya. Kooku ay 69 ba 70 moom ca la nekk. Man jooju, man li yundira, am na ñu jàng loolu, am ñu jàng li tundira. Ta tombe géej yaa gi nag ba Alquran def ñetti place nga koy juwaale mu jur njaaxum, lu ko mooy benn nga wax. Te tundira man, man jooju lan la? Ah, umum la li jamil uqalaay min al insi wal jinn. Ina izin taarif bi anna al qur'ana wàccul, maanaam man li tundira, waxul min. Alquran dafa wax ne li tundira man, man moomu dafa matale, dafa ramassé, dafa ramassé képp ku mësoor te dofu la di nit mbaa ngay jinne. Comme dane maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Ci nga dal di dégg ne nag Alquran ñëwul pour benn jamono, ñëwul pour benn dëkk, ñëwul pour benn xeet, ñëwul pour, dafa ñëw pour toujours, ñëw pour ñëpp. Maam Ibrahima alayna wa ala nabi, alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wasalaam. Sunu Borom tabaraka wa taala am na saar wu mu ko tudde, am na fu mu wax ci Furqaan ne déedéet, ñëwul pour kenn, dafa ñëw ngir ñépp, li yakuna nadiran lil alamina, suratu Furqaan. Kon nag bu lisraay ne Alquran moo mën a tette dëgg-dëgg nit, dëgg-dëgg tette ci juróom benn histoire yi ko war a séq: premièrement aqida, deuxièmement ibada, ñetteel taamul, ñeenteel bi di adabu axlaaq, benn bi di xisus. Moom rek ko mën a tette nit ni mu war a fase pas-pasu gëm ak melo wa na muy mel, ni mu war a fase jaamu ak jaamu nañu koy defe, ak ni mu war a doxale ci defin digganteem ak moom ak nit ñi, ak teggin yi war ci moom, ak jikko yu rafet yi war ci moom, ak nettali boo xam ne benn fen du ci am ak benn jaaxle. Moom rek moo ko mën. Alquran rek, leneen loo soobu lu dul moom dana jàng ak yow. Boo ko sooboo nag dina jàng, dina ànd ak yow. Lati la inhirafa fiha wala shayqa an sabil alhaq lati jaa biha al anbiya wal mursalun min ladun Adam ila nabiyina Muhammad sallallahu, ila an xutimat risala bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moo la mën a jaarale la ka dale ca maam Adama bañ ko yónnee ba keroog bi ñu fermé yónnent gi ci darajay rasulillahi ak ci juddoom. Lu jàng benn yoon nag lu fi yónnent mu sa wax mbaa mu santaane ko mu ko jóge ci Yàlla, Alquran du ko jeng benn jamono. Moo lay songa nag wax la aqida bi nga xam ne ci nga war a limité ci sa gëm. Moo lay song wax la sa jaamu Yàlla na muy selle, jaamu Yàlla gi na muy doon, moo di taa boo xam ne dafay ànd ak ifham wa mahabba liman laysa lahu nadir. Alquran bale naam yahdi lillati aqwamu, moo lay tette yoon wi gën a jub ci jëfante. Jëfante ju àndu or, du ànd njar, du ànd nooneel, du doon ci aleel, du doon ci der, du doon ci askan, du doon ci deret. Alquran lay teg ca yooya. Lu ko may nga tarxiis ci sa biir jëfanteeg nit, dugal ca uruj mbaa nga dugal ca lu ñuy wax xas, te moo di fanaanal marchandise am mu mees bu bees bu xëy nga jaxase leen jaay caaf lu fanaan, nga xëy caaf caaf lu bees jaxase ko la fanaan jaay ko. Moom la du jur benn nooneel, ndax daf la wax ne loo moomul bàyyi ko fi. Du jur itam genn yàq derek nit, ndax dane bul tudd gor fu mu nekkul. Mu wax la ne lijtimaaiya ak fardiya yépp Alquran na ci mën a gét tett nit. Jamono boo nekk ci biir groupe wala société wala nga nekk yow kenn, nekk goo xam ne fen du ca nekk, bew du ca nekk, jeexal ak nooneel du ci nekk. Alquran moo di ki nga xam ne Moo di ci mën a tegte da nga jàll ci. Moo lay wanit alaiq yi nga xam ne dafa ne ci sa loos, diggante sa kër, sa njaboot, sa dund, sa dee, sa jabar, sa passé, sa aide, sa ndono, sa testament, ak nooy war a yore jirim, ak nooy mën a maslante ku defe ku bopp ba feesul, ak koo xam ne wallaay bopp ba fees na waaye dafa nekk daif. Kooku Alxuraan moo lay teg ci yoon wa ngay jaar ba yeddeel lu la ci dal. Moo ñëw nag fees dell ak nettali boo xam ne benn du ci fen, dale di nettali ca la maam Aadama ba di nettali bés ba ñuy taxaw ca kanami Yàlla. Biibal yépp Alxuraan ci xàll yoon woowu nga xam ne njuumte du ci am, sarxal du ci am, su fekkee déglu nga ko, topp ko. Góor gu dëkk ci dëkk am lu mu woote, am ñu ko weddi, am ñu ko dëgg, ba ñu ko weddi mu jaral leen tuur seen deret, ñi koy dëggal mu jaral leen tuur seen deret. Góor googu taxaw ci diggante ñoom, diggante milieu yooyu, ne leen bu ginnaaw léegi nangam dina am, mu maanaam mu wax lu amagul ne leen dina am, te dat ba mu tudd du dundam nar koo fekk, te fasul yéen a toog. Am déet, déggu leen ko bu baax. Taxaw ci sa diggante soppeek say noon, di woote lu ñenn ñiy wedd, ñenn ñi di ko saxal, nga ñàkk looy wax ne leen nangam dina am te amagul, nga ne nangam dina am te fii lay amee,